Lu yéeglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Enquête quotidien daal di dikk ak ñu nag si 100 fan yi nga xam ne gouvernement bu Bassirou Diomaye Faye moom la ñu def nag si bopp réew mi, ginnaaw ba ñeen tabbee nag ba suñu joon yàllaay tey. Yéeglekaay bi dikk ak ñun nag résultat yi nga xam ne moom la gouvernement bi daal di def rek. Waaye dama ne gis nga, bu doon examen la mbaa devoir, professeur bi si boppam premier faire la ñu daal di noté nag li nga xam ne mooy ndongo ba de. Enquête quotidien di ñu xamal ni gis nga, bu fekkee si wàllum diplomatie la, bonne gouvernance ak coût de la vie, kon koy lii mooy jéego yu njëkk yi nga xam ne gouvernement bi daal na koy teg rek. Yëglekaay bi dikk ak ñun nag ci emploi des jeunes, xëy ndaw ñi nga gis nga ba tey jii xel mënees na see tey de si ay jéego yi nga xam ne gouvernement bi malgré nag mu ngi def ay effort, waaye ba tey des na de si xëy ndaw ñi des na. Enquête quotidien di dikk ak ñun nag fekkee si mbirum politique, gouvernement bi bañ leen falee ba léegi nag am na si ay gàkk-gàkk si lu jëm si wàllum cohabitation, jëmale ko si li nga xam ne mooy majorité bi fi nekkoon, ndaxte bu fekkee si mbirum Assemblée nationale ba tey jii déggoo mënta am. Kon kay bu ñu ñëwee si wàllum politique, nañu wax ne problème bi des na de. Bu ñu ñëwee nag si wàllum ressource naturelle, gannaaw nag barigo yi njëkk yi nga xam ni moo génnee pétrole bu Sénégal, te gouvernement bi daal di siy digee diggéey tooy xepp yi nga xam ni dafa jëm suñu renégocier waat li nga xam ne mooy contrat bi. Enquête quotidien di ñu xamal ni bu fekkee si wàllum horaire de travail, système de pointage, waaw, foofu moom mën nañu wax ne lépp yemb na, lépp RAS. Lii kay moo tax yëglekaay bi ñu xamal ni 100 jours bu gouvernement bu Bassirou Diomaye Faye, premier faire, waaw, premier faire, nii la ko yëglekaay bi xamle. Réew mi quotidien di ñu xamal nii gis nga gestion budgétaire si premier mois d'exercice bu gouvernement Bassirou Diomaye Faye, yëglekaay bi di ñu xamal nii lu toll si 1900 milliards de francs CFA suñu koppar, moom njiiti réew mi Bassirou Diomaye Faye fi mu ne nii daal na koy consommé ba noppi nag. Yëglekaay bi di ñu xamal nii bu fekkee dépense publique ya fi mu ne nii kon daal nay yokk 0,7 %. Le Quotidien di ñu xamal nii gis nga composition Conseil supérieur de la magistrature ak lu jëm si déclaration patrimoine ba si ñu caytuwaat li nga xam ne mooy yenn si ay contrat, moom njiiti réew mi Bassirou Diomaye Faye fi mu ne nii dafa ne tekk rek daal di jël temps, ndax président si boppam mooy sollicité yeneen contribution jëmale ko si Conseil supérieur de la magistrature. Yëglekaay bi di ñu xamal ni kon koy publication patrimoine bu njiiti réew mi ñu ngi koy xaarandi rek. Le Quotidien di dikkal ñu nag si risque yi nga xam ni moo daal di am si révision yi nar a am si yenn si contrat yi. Walf Quotidien di dikkal ñu nag si déclaration patrimoine bi nga xam ne moom Ousmane Sonko kon fi mu ne nii mu ngay teg pression nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay ministre am de, ne leen hé bi yeboo ngeen gaaw de, ndax di ngeen dem fi nga xam ne mooy OFNAC daal di déclarer li nga xam ne mooy seen patrimoine de, te kenn ku si nekk si yéen nag, yéen ministres yi, jàppal ni di ngeen ko daal di def de. Waaw, lii yëpp si opération jub jubal jubanti bi la rek, baax na rek. L'Info Quotidien du ñu xamal nii kon kay fi mu ne nii déclaration patrimoine ci ay bés yu ñëw rek ñu ngi koy xaare ni, ndax moom premier ministre Ousmane Sonko moo ko xam ne ndi ki démb sa conseil des ministres ngir kenn ku si nekk si ñoom ministres yi ñu daal di taxaw def seen déclaration de patrimoine. Du si yam de, même ba si moom Ousmane Sonko dina def déclaration de patrimoine am, nee na ba si président de la République dina ko def. Waaw, da ngeen am obligation, kenn ku si nekk si ñun ñii, muy man premier ministre, muy yéen ministres yi, ba si président de la République. Lii nag moo tax yëglekaay bi ñu xamal nii fi mu ne ni kon jubbante bi mu ngay dox. Vox Populi daal nañuy indil kàddu yi nga xam ne moom Ousmane Sonko premier ministre moo ko yëkkati ndiki démb sa conseil des ministres, jëmale ko si contrat yi nga xam ne si secteur stratégique la de. Ousmane Sonko ne gis nga état bi si boppam moo bëgg tembe tembe ngir ñu leeral nag contrat yëpp nag laataa sax ñuy wax li nga xam ne mooy renégociation. Yëglekaay bi ñu xam ne Ousmane Sonko si boppam mooy daal di annoncé nag ne daañu taxawal ab comité d'examen des contrats bi nga xam ni daañu ko tënk nag ci secteur stratégique yi, li lépp nag ngir mën a leeral li nga xam ne mooy yenn si ay contrat yi nga xam ne dañ koo signé fii si réew mu Sénégal. Buñ ci jubloo nag ba mu leer, ba ñu xam contrat yi naka ak nan lañ ko signé, koppar ga sa dugg lañ sa def, ndax jaar na wala jaarul yoon. Ma ne su ko defee ñu daal di wax nag li nga xam ne mooy renégociation. Kon koy fi mu ne nii nañu càmbar li nga xam ne mooy contrat yi rek, su ko defee ñu daal di jublu nag ci ab comité d'examen boo xam ni comité d'examen des contrats lañ ko tubbee de. Aïda Mbodj ay kàddoom ñu ngi ko fekk ci journal Vox Populi di dikkal ñu nag ci gouvernance bu Diomaye ak Sonko bi nga xam nii daanaka ñoom coalition Diomaye président fi mu ne nii daal lañuy def seen bilan ba noppi nag si 100 fan yi nga xam ne gouvernement bi moom la ñuy def de. Yéeglekaay bi dañoo xam ne Aïda Mbodj ak ñamu àndal kon fi mu ne nii ñu ngay détaillé nag liggéey yu am solo yi nga xam ne gouvernement bi daal nañ koy def gannaaw bañ leen falee ba noppi rek. Nee gis nga gars yi fi mu ne nii nañ leen bàyyi ñuy wax rek, ñun ñuy liggéey rek. Les Échos yéen kaay bi di dikkal ñu ne si xëtam bu njëkk ñu xamal na gannaaw résultat recensement général yi nga xam ne amal nañ ko te mu nekk ay résultat atum 2023, yéeglekaay bi dañu xamal ne kon koy secteur tertiaire moo daal di dominer lépp loo xam ne ay activité économique la de, ndax lu toll nag ci 900 638 ñoom ñooy pratiquer mbay fii si réew mu Sénégal. Te gis nga taux de prévalence ci handicapé yi dafa gën a yokk rek ci atum 2013 jàpp ci atum 2023. Le Témoin quotidien daal lay dikkal ñu nag ci gestion des finances publiques bi nga xam ni ci régime bi fi nekkoon la def ab taxaw seetlu de. Yéeglekaay bi di samp ab laaj ne waa lan moo tax régime bu Macky Sall bi daal di lajj jëmale ko ci gestion des finances publiques bii, malgré nag niveau d'endettement bi nga xam ne dafa yokk ba maari day taali ci 14 000 milliards ak budget record bi nga xam ne ci montant wu 7 000 milliards la de. Waaye gis nga moom président sortant bi ni Macky Sall mu jur faf réussir nag ngir daal di rationner li nga xam ne mooy suñu ressources financières yi. Yëglekaay bi daal nay dellu si nag ci raison yi nga xam ne moo waral moom njiiti réew mi sortant bi ni Macky Sall daal di lajj si li nga xam ne mooy gestion des finances publiques bii. Déguerpissement yi amoon ndiki démb sa marché Sandaga te mu indi woon ab coow lu rëy si diggante agent mairie ak ñoom.
Ñoom ambulant yi, Walf Quotidien daal na siy dikk ak ñun, du ñu xamal ne gis nga ndiki démb sa diwaanu Sandaga tàng jër la defoon, ndaxte ñoom agent mairie yi ñoo fa ñëwoon ngir yëkkati nag ñi nga xam ne ñooy ambulant yi ak jaaykat yi nga xam ne ñoom si kaw tali bi la ñuy lal de. Waaye gis nga ndiki démb gaa ñi dañoo mujjee fab fipp lànk na duñ fa jugee. Bés bi le jour di dikk ak ñun nag si coow li nga xam ni mooy coow lu tàng jër li amoon dikki démb sa diwaanu Sandaga si diggante ak ambulant yi ak Dakar Plateau de. Mairie ba si boppam fi mu ne nii coow li si ñoom la dal de, te coow li mooy ñoom agent mairie bu Dakar Plateau ba ñoo ñëw ba si marché Sandaga bi ne hé yéen ambulant yi di ngeen jug si kaw tali bi de, bu yeboo na leer. Waaye gis nga ndiki démb ba ñu ñëwee, ñoom ambulant yi daanaka dañoo mer ba futtu nag, taxaw temb nag en position défensive rek, ne xanaa ma niil ba jox, xanaa duñ fi jugee, te yéen tamit da ngeen fi bulee jugee fi dem seen yoon de. Journal Dakar Presse di ñu xamal ni gis nga ndiki démb sa àllarba bi daanaka tàng jër la defoon nag sa diwaanu Sandaga de, ndaxte opération de déguerpissement yi fi mu ne nii mooy mel ni tulleeg mal la nag si marché ma nag, gaa ñi di jaabaa jong. Waaye gis nga coow li ab fitna goo xam la na nar a jur buñ ci jógul. Waa baax na rek, musiba maa ba kumal nar a indi de, te kenn ñaanu ko Yàlla nag, yeboon nañ ko rek ne nu mu gën a gaawee. Le Peuple Quotidien di ñu xamal nii kon kay gis nga déguerpissement yi sa marché Sandaga ndiki démb, gaa yi fi mu ne nii Moodu gasta gasta la ñu woote ndiki démb de. Yégle kaay bi dañu xamal nii kon kay ñoom ambulant yi dañoo mer ba futtu nag, tey mere Sonko ak Diomaye de. Gaa yi fi mu ne nii kafee wuñ ko de, il ne badine même pas, ndaxte ñoom ambulant yi ak tablier yi fi mu ne nii dañoo faf découragé nag ci gouvernement bi Sonko ak Diomaye bi. Moo taxit gis nga fipp gi nga xam ne ndaw ñi fipp nañ ko ndiki démb sa duwaanu marché Sandaga, moo waral nag ñoom ndaw ñi ne Ousmane Sonko moo ñu jàngal ne buñ la naree teg fitna goo xam ne jaarul yoon, man la da ngaa war a taxaw ngir fipp nag tey défendre dañ nga xam ne sa bopp. Te gis nga ñoom sax dalal gi nga xam ne gaa ñi dalal nañ ko ambulant yi, loolu yëpp mbirum politique la rek. Moo taxit fu mu ne nii ñun ndaw ñi dañoo taxaw fépp nag tey défendre suñu ak suñu yelleef. Ñu jeexalee ko ak journalu Libération, yéene kaay bi di dikkal ñun nag ci ab bébé boo xam ne 8 weer kott la am nag, ñu daal di koy fekk mu faatu ñàkk bakkanam fayalaaw si ab benn bassin boo xam ne sa Daaru Minam la nekk de. Maara day taali. Libération yéene kaay bi di dikkal ñu nag ci ay révélation yu doy waar sa gannaaw enquête bi nga xam ne daal nay génn si coow li de. Te gis nga tout tànk bi yaayam ab gone la de, ndaxte 18 kott la am. Te ginnaaw enquête yi moo xam ne moom yaayam dafa ne doomam ji daf ko fàtte woon nag si li nga xam ne mooy si côté bassin ba de. Waaye gis nga enquête yi ba mu génnee, moom yaay ji si boppam dafa commencé tiit nag, daal di paniqué. Waaye mu jëntal maa gi mujj naa nangu nag ne fi mu ne nii moom moo daal di jël doom ji daal di koy tëmbal si bassin bi rek. Ay waay ji, lu ko fi jar yow tamit ba nga demee bay jur ak jiitu mu méttee ëmb 9 weer nga daal di koy sàqal pexe nii. Ah waa baax na rek, yàlla na Yàlla dolli jàmm si réew mi, ñeen doog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.